Oh, man rek, xale bu féroce, sama yëngal gësëm ci biir néeg bu lëndëm. Danga gumba moo tax ba gisoo gel bi du seen morom may boy kon wero.
Mesdames et messieurs, du nouveau sur Adesor FM, la Tabaski approche à grands pas. Adesor FM 104.2 TV vous accompagne avec l'émission En route pour la Tabaski. Coiffeuse, tailleur, vendeur de tissus, de chaussures, de moutons. C'est le moment de faire votre promo. Passez à la radio, parlez de vos produits, attirez plus de clients. Contactez-nous dès maintenant pour participer à l'émission. Infoline 75 449 11 19, 78 461 04 51, 33 981 59 32. Adesor FM 104.2 TV, la radio au service de la communauté.
Moi je suis unique, ne leen susu man di lima. Oh, man rek, xale bu féroce, sama yëngal gësëm ci biir néeg bu lëndëm.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu nuyu leen bu baax, ziar leen ci bésu tey bi. Alors niñ leen ko waxee woon, chose promise, chose faite, ñu daal leen wax ne la Adesor dafa daal def promo waajal tabaski ngir seeti ñi nga xamante ne ñoom ñooy tailleur yi, seeti coiffeuse yi, seeti képp ki nga xamante ne rek jàmbaar nga, yaa ngi ci waar ba ci wàccaayu tabaski bi, ñu daal lay ñëw seet si. Nag tey nag ñu ngi fii ci quartier Gourel Diadji, seet si ki nga xamante ne ndaanaan la, kenn dootu ko naatable fii ci koñ bi, waaye tamit liggéeyam aussi gis nañ ci xarañte, muy borom Dabakh Couture, Ibrahima Seck. Moom la ñu daal di seet si tey fii ci Gourel Diadji. Monsieur Seck, ñu fekk la tey ci sa atelier. Tey lan nga ñu mën a wax ci liggéey bi ak wàccaayu tabaski bi?
Bon, kontaan rek, parce que xam nga wàccaay moom, événement ça se prépare, parce que dans un premier temps, xam nga gars yi à la dernière minute li ñuy ñëw, comme sénégalais ni ñu koy defee rek. Donc yow wàccaay bi mooy di nga jënd les intrants, ah, teel a jënd renfort, popeline, les matières premières. Comme ça bu ñëwee doo nekk di xaar ay avance de démarrage pour loolu. Donc wàccaay bi loolu la woon, et puis daanaka presque 2 semaines moo ci des wala 2 semaines yu teg rek, voilà. Donc ñu ngi ci et puis on essaie de faire aller quoi.
Engouement tabaski bi ak pression bi, clients yi ñi ngi ñëw.
Waaw, ñun nag ñun ñemewuñu pression. Donc du coup dañuy teel a baare, jël aussi vraiment les fidèles clients yoo xamante ni bon ñooñu xam nga koo xamante ni même bu yoree xartu moom yow la ci wóolu. Donc doo xaar ba événement di ko sóor. Waaw, parce que événement y a du tout, ñëpp ngay gis. Donc ñun dafa am benn façon bu ñuy liggéey quoi, nga xamante ni mën nga ñëw sax doo fi gis ay ñawaa, ñu ne la fees nañ, nga ne non tamit jàppale ma, man ñaw yi feesagul. Fekk yow yaa ngi sóor ñoo xamante ni bon depuis 15 ans, 20 ans, 30 ans yéen a ngi nekk quoi. Donc du coup te am ñoo xam dañu lay romb sax ne la sóoraale ma. Waaw, donc ñooñu da nga leen di bàyyi xel. Et puis noonu la quoi, parce que clientèle da nga koy gérer. Da ngay gérer sa clientèle. Am na ñoo xamante ni loo leen ñawul rek, boo leen ñawul rek, c'est comme si soluwuñu quoi. Voilà, donc ñooñu ñun dañ leen di bàyyi xel, dañ leen di bàyyi xel trop trop trop. Bon, moo ñu gënal client bu ñëw tey, parce que ki ñëw tey dafa ñëw juste pour ñam wala boog événement bi am na tissu bu cher, yow la ci wóolu, wala mu xam ni peut-être yow da nga doo fausser rendez-vous. Bon, loolu moo koy indi peut-être ak genre yooyu quoi. Mais toujours ñun dañuy def focal vraiment ci clients yi fidèles yi quoi.
Alors ñaw yi lan ñoo ci gën a ëpp, ñaw góor yi wala ñaw jigéen ñi?
Bon, mélange la nag. Waaw, mélange la, parce que xam nga góor yi moom toujours ñun moo ñoom la ñuy njëkk pareel, comme ñoom suba si dañuy dem julli ji. Après nag ñu soog a commencé ñaw jigéen, parce que ñaw góor dafa xaw a compliqué. Parce que les normes techniques yi ma la doon wax nii da nga koy respecté, parce que ñawu jigéen boo ci juumee sax, xam nga mën nga ci créer beneen modèle, benn fantaisie nga ciy def. Mu ngi noonu. Donc ñun góor yi toujours ñoom la ñuy njëkk lijjanti, nga xam ne après jigéen ñi ñoo ñëw au second plan quoi.
Ci góor yi lan la, bazin bi wala fil à fil wala?
Waaw, fil à fil daal ak jasner bi ak mbasin bi. Ñett yooyu daal góor ñi ëpp li ñuy ñaw. Parce que xam nga fil à fil dafa nekk tendance. Par exemple costume africain yi moom nga koy defee. Jasner aussi moom du ma sa xewi. Donc du coup ñaar yooyu moom wax dëgg yàlla moom lañ nekk di liggéey actuellement.
Mode tendance lañu wax, jigéen ñi aussi jël nañu ay tissus yoo xamante ne mooy jipir yi wala perlage yi et tout. Yan ñoo ci gën a fat ci tabaski bi?
Ñaar yëpp. Ñaar yëpp, parce que xam nga jupir du xew yi. Tissu aussi, tissu sañse yi. Comme kii bi nu mu tuddati, damay fàtte tur bi. Perlage la, waaw, mais kii bi damay fàtte tur bi sax. Pas jipir tout à fait jipir, mais am na beneen bi ñu ko tuddee quoi. Donc boobu mi ngi ci tendance bi. Jasner aussi mi ngi ci tendance bi, boo ko defee sa robe cintré ba ci taille bi mu évasé. Mais day jàll, day rafet. Voilà, donc ak brodé cotonnade bi.
Brodé cotonnade bi aussi mi ngi ci tendance bi. Xam nga wax aussi du xew yi. Ak voile coton yi moom, xam nga suba si jeeg ji moom la ñuy.
Moom la ñuy duggee waay.
Voilà, gis nga, donc du coup affaire daal day mbëkkante quoi. Waaw, parce que am na yenn tissu yoo xam ne pratiquement du xew yi. Mais nag am na tissu bu ma ci gën a bañ nag, mooy yenn tissu perlage yooyu noonu nga xamante ni oh. Non, parce que xoolal, banalement nga def ci une journée plein, te ci diggante boobu mën nga ci ñaw sa ñaari voile coton, sa ñetti voile coton à 8000, tu vois. Donc tu vois ce que ça fait. Voilà, te moom boobu mën na la ci fay benn 20 000, benn 17 500, alors que temps bi nga ciy def, parce que événement da ngay sóoraale temps bi. Waaw, da ngay sóoraale temps bi parce que temps bi c'est tellement précieux. Boo ci bàyyul xel rek, bon, da nga daanu ci mball gi.
D'accord. Alors yan modèle ñoo pare jamono bi nga xamante ni ñu mën a def présentation ñoo xam collection?
Waaw, am na yu jot a pare, mais am na, bon, xam nga daanaka ñu ngi ci dernier virage yi. Am na si ñoo xamante ni ñu ngi dëkk ay Kédougou ak ay département yi. Ñooñu moom dañ leen di teel a livrer, mais bon, néanmoins am na yi fi nekk yoo xamante ni peut-être mën nañ leen ko woon quoi.
Alors ñu xool bopp.
Mu ngi sol benn tunique nii rek, ñu defal ko cache-cœur, baat bi évasé ko, tu vois, def ko manche trois quarts, defal ko tuuti fantaisie, dugal kii bi génne, ras ko ci kawam, xam nga, parce que c'est des tissus yoo xamante ni dafa neex a sol, coton la, et puis ak Tamba moom, xam nga, facilement nga génn ci quoi. Voilà.
C'est joli.
Merci, merci, merci. Defal ko ci benn fente ci ginnaaw comme ça, defal ko ci benn bouton décoratif nga xamante ni au moins sol bi dina yomb quoi ci baat bi. Voilà, mi ngi noonu. Voilà, kii mi ngi tudd Tigida, moom aussi c'est un apprenant, mi ngi nekk ci centre de formation professionnelle Dabakh Couture. Voilà, bii aussi mais teewul day nga koy soutien, day baat quoi ci yow quoi. Waaw, donc moom aussi mi ngi ci tendance bi, jeeg ji bëgg nañ ko daal. Voilà. Bon, boo xoolee bii aussi Getzner la. Waaw, borom mu ngi ko def benn robe 3 mètres la, ñu jéem ko travailler nii, ñawal ko baat bi nii, def si poche veste, defal ko ci aussi ay fil bouton pour gën a garnir yére bi quoi. Donc bii moom gars yi taamu nañ ko parce que dañuy jàpp parfois double baat yi day encombrant, simple nii rek quoi. Aha.
Voilà, alors léegi ne tissu cherul, ñaw moo gën a cher, lan loolu?
Bon, tissu cherul, ñaw moo cher, loolu c'est tout à fait normal parce que ñaw mooy valoriser tissu, ñaw mooy valoriser tissu. Comme ni ma la ko waxee rek sànq, da ngay jënd sa voile coton à 5000 francs wala le mètre à 1000 francs wala à 700, mais banalement mën nga ko ñëwee 10 000 ans. Waaw, parce que boo ko bëggee garnir ci ay jours, ay finition, ah, tu vois ce que ça fait. Voilà, donc ñaw tissu moom lu mu yomb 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 wala lu mu ñàkk valeur, boo ko ñëwee ñëw bu baax rek, foo dem di nga ko mën a sol. Waaw, donc pour gàttal rek mooy tissu, ñaw mooy valoriser tissu. Bon, jafe-jafe yi moom mënta ñàkk, jafe-jafe yi mënta ñàkk, mais gis nga soxna, bu fekkee da nga organiser wu, parce que aussi xam nga expérience loolu lay jariñ. Boo ci yàggee, xam nga ku la njëkk reer rek jàng na la reerin. Donc du coup boo ci nekkee pendant des années, bon, da ngay accumuler beaucoup d'expérience ba nga xamante ni jafe-jafe yi du bare. Waaw, jafe-jafe yi du bare. Moo tax ñun daal côté boobu moom vraiment ñu ngi ciy sant Yàlla quoi.
Amoon nañu mbégte bu baax seet si la tey, borom Dabakh Couture Ibrahima Seck. Kàddu yu mujj bi lan la?
Xanaa sant leen, gërëm leen. Waaw, parce que yéen moom sumay partenaire ngeen, macha Allah, daloo leen ngeen ma si seen émission. Waaw, rajo bi, ah, jaar jaaru jàmbaar, ñu waxtaan fa waxtaan bu am solo, développé lu am solo. Tey aussi ngeen defal ma benn visite de courtoisie, ah, defal ma aussi pub. Donc une fois de plus ñu ngi leen di sant bu baax, Nestor, ak vraiment yow ak kilifa yi nga xamante ni foofu ci kaw. Di gërëm aussi, di sant sama apprenant yi, parce que comme événement liñ nekk, dama leen jëlee ci centre bi indi leen fii, comme ça ñu gën a am la main, mën a pratiquer. Voilà, day bon, ngoon bi sax la ñeneen ñi di ñëw, da ngeen ñëw matinal bi.
Fekk na une partie ñëwuñu quoi. Mais daal ñi ngi bëgg daal, ñu kontaan nañ bu baax ci yéen, macha Allah.
Merci beaucoup, ñoo la gën a kontaan. Alors lii mooy wàccaayu Tabaski. Tey nag dañoo ñëwoon fii ci quartier Gourel, seet si ki nga xamante ne moom mooy monsieur Ibrahima Seck, borom Dabakh Couture. Gis ngeen présentation bi nga xamante ne daal na koy def. Mën ngeen def comme moom, daal di participer, ñu boo ñëw seet si leen, wane li nga xamante ne moom mooy seen activité bi ngeen di def, coiffeur, coiffeuse, ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi ci seen domaine, mën nañ leen a seet si, ba ci commerçant yi, bàyyiwuñu kenn. Wàccaayu Tabaski la ñuy wax. Mën ngeen woote suñuy serveur, daal di woote ci 78 461 04 51, wala nga woote 78 197 99 11, ñu daal di lay fekk fi nga ne, wane li nga xamante ne ci loolu ngay yëngatu. Jërë ngeen jëf, ba beneen incha Allah.
Oh man rek, xale bu féroce, sama yëngal gësëm ci biir néeg bu lëndëm. Danga gumba moo tax ba gisoo gel bi du seen morom may boy kon wero.
Mesdames et messieurs, du nouveau sur Adesor FM, la Tabaski approche à grands pas. Adesor FM 104.2 TV vous accompagne avec l'émission En route pour la Tabaski. Coiffeur, tailleur, vendeur de tissus, de chaussures, de moutons. C'est le moment de faire votre promo. Passez à la radio, parlez de vos produits, attirez plus de clients. Contactez-nous dès maintenant pour participer à l'émission. Infoline 75 449 11 19, 78 461 04 51, 33 981 59 32. Adesor FM 104.2 TV, la radio au service de la communauté.
Moi je suis